Cheikh Bara Ndiaye, fan yi danoo wax ne day yëkkati ay kàddu yu bari di ko jëmale ci di sa xarit, di sama xarit.
Waaw, koor lañ waaye léegi mu jeex. Waaw, waaw, sa xarit la, wax dëgg yàlla, sa xarit lool wala bëgg.
Waaye nag ñu lool day dëngal àtte bi de. Bëgguma, damaa bëgg nag àtte bi nga dikk ci définitivement. Dama donte loolu wax naa ko, waaye dama bëgg tamit nga aussi nga ñëw ci àtte bi lu leer ak waaw.
Ngay bañ daal ma far ko.
Léegi nu mu tuddati li muy wax Jomaay, vraiment kàddu yi. Te waxoon na fii ci émission bi mu doon def ba Sénéra ñëw di interdit émission boobu. Ñu defe ne ca la Cheikh Bara yem, ñu dikkati tey mu waxaat lu gën a pire loo xamante ni yow nan nga jàngate wax ji ba nu wax ne dañuy def pétition sax, xaw ma pétition la pour kii ko awale moom d'accord na, Mimi Touré d'accord pour ñu summi kiiraay mbalaanam.
Pétition, waa pétition.
Yow nan nga lan nga kii ci bi nga déggee loolu, lan nga kii mooy sa réaction?
Cheikh Bara daa waxul lu ay di.
Ah.
Waaw, dafa misaal. Te misaal ayut.
Ah.
Cheikh Bara daa misaal. Daa ne daa misaal dong.
Déet, rombul misaal li mu wax. Yow benn baat bi nga bëgg a firi rek de.
Waaw, maanaam lu ma ci wax.
Baatu kado bi rek, waaye du dépassé na loolu.
Waaw, lu ma ci wax. Waaw, lu ma ci wax rek.
Waaw.
Loo xam ne yow jàpp nga ne maanaam am na lu ma desal.
Waaw. Waaw.
Ba ma fàttali rek ma lay ko.
D'accord. Waaw, d'accord, ay ca bismillah.
Waaw kay.
Waaw.
Daf ni Jomaay mbir yi ni mu ko dikkee daa niroog bébé de la ne ni ko ay kàddoom di dikkee. Ndax moom daa xàmmee gis lu ne. Mu jàpp na lii nii ñoo ko indil moom kenn sonn ci kenn daju ci lenn, moom lépp moom moo ko moom. Ndax niveau ni muy xalaatee la. Mooy Jomaay daa génn ci kaso rek ñooñu jox ko nguur. Jox ko nguur gi mu jàpp ne moom nguur gi kenn amu ci dara, kenn defu ci dara, kenn doonu ci dara. Kooku dafa misaal. Te misaal nag yàlla dafa wax ne inna allaha la yastahyi an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Yàlla amul kersa ci joxe misaal ci lu sax lu xeetoo yoo ba lu ko gën a gawe ba lu ko gën a yées. Famaa fawqahaa mooy dafa misaal, te misaal loolu xam nañ ko, miin nañ ko ci wala ci làkk wolof, loolu làkk yëpp koy def. Man loolu laa ci dégg ci ay waxam, loolu lañ bëgg garaawal ñoom. Léegi nag ñoom ñuy wax loolu, loolu lañ séntu woon ci ñoom, parce que ñoom ay kii lañ, ay adversaire lañ.
Déet, li mu wax léegi junj nga ci léegi. Nee na kon ku fi sa doom dee na xam ne Mimi Touré moo ko wax mu rey.
Waaw, kon kooku waxut ak Jomaay, Mimi lay wax.
Waaw, benn bi position boobu dama laa fàttali lool, lan nga ci moom.
Waaw, kon waa léegi foofu waxut ak Jomaay, kon foofu moom Mimi lay wax.
Waaw, di ci la bokk même kii bi benn texte bi lay wax, benn texte bi la jël rek boo ko wax.
Léegi nag wax ak Mimi. Waaw, waaye waxut ak Mimi, daf ne foofu moom da cee sotal Jomaay ba mu set wecc moom.
Waaw, déet. Waaw, seetal na jëm, waaye àgg na ci ne ko nag boo déggee loolu dañuy xeex ak yow, jëlee la fi ni fi Macky Sall nekkoon, ñu jël la ci suñuy wax, daanaka wax ju xaw a kii maa ne sax man nga ñëw waxi Baara moom wax daal man mënoo koo répété, sama kii mayu ma ko daal, sama conscience.
Waaw, da cee sotal Jomaay comme waaw da ngaa jàpp ne Jomaay, waaw, man moom mën naa ko, dégg nga, man mën naa ko.
Waaw, ay ci yow dëgg-dëgg, ay ci waaw, d'accord.
Daf ne yaa ko ne yaay chef suprême des armées, rayal gone, chef suprême de la magistrature, tëjal xale yi.
Waaw. Waaw.
Loolu la wax ne Mimi Touré ko wax la, te loolu la ci Mimi Touré jublu, kon waxut ak Jomaay, mooy Mimi la wax.
Waaw. Waaye boo ko defee, waaw.
Léegi nag wax ak Mimi nag, wax dëgg yàlla kenn du ci dindi malaanam kir laayam kenn. Waaw,
Déedéet, déedéet, déglul. Loolu dafa wax ne moo la ko wax, waaye boo ko defee li la ci mën a fekk nag mooy danañ xeex ak yow ba ñu ci dara.
loolu Jomaay sikki sàkku ko.
Ah,
Jomaay sikki sàkku, Jomaay bu ñu bëggoon a tëj ci lu dul dara, rayuñ ci lu dul dara, dañu toog di ko seetaan. Dañu constitution may dañ koy def muy droit de résistance, dañ koy def, dañuy résister, dañu koy def niñ def ba fal ko, loolu la ñuy defaat pour jëlee ko fi.
Résister bu mel nan?
Résister mooy dañ defoon mooy Jomaay bu ñu bëggoon a jàpp ci kër yi tëj ñu, jàpp ñu ci kër yi rey suñuy doom, duñ ko nangu, dañuy jàkkaarloo lu ñu mën dañ ko def, dañu ko def daal bala koo def danañ def lañ man ñoom. Loolu koy xanaa loolu Jomaay sikki sàkku ko, loolu constitution moo nu ko may, constitution bi ko may mu sañ a fal, sañ a dàq, sañ a teg, sañ a teg, moo nu may ñun bu ñu bàyyi bëggee rey woon ba ñu tëj te tegu ko fenn.
Loolu defu ko de, defu ko. Cheikh,
Déedéet, mooy Cheikh Bara mooy li mu ko wax, daf ko ne boo ko bëggee def ñu bañ, comme defagu ko ñun dem defaguñ ko.
Waaw, léegi kon du ngeen xaar ba mu def ko ngeen soog a wax? Ah,
Déedéet, dañ ko moom da ko waxoon, moom Jomaay waxoon na ko Macky Sall, waxoon na ko ne ko nun boo nu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu.
ah, nu mu ko waxoon?
Droit de résistance am nañu ko, da ko waxoon, te loolu loi te loolu ko wax effectivement. Jomaay daa loolu kay sëñ Saliou man may Cheikh Bara wax, man loolu laa gëm. Jomaay bu ñu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu, su bëggee tëj ñu tëj fuñ ko dara wala bëgg ñoo rey te tegu ko fenn.
Te Cheikh Bara daa Cheikh Bara daa am mbalaanu kiiraay. Yow lan mooy sa kii mbalaay?
Man sama kiir la mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Waaw, man dëgg mooy sama kiir laay. Mooy dama ne Jomaay bu ñu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu. Ay waaye ndaw dañuy tëdd ne ko rendil duñ ko def.
Ñu ne li Cheikh Bara di wax dafa neex a Sonko, loolu mën nga koo dëggal?
Ndax loolu mën naa koo dëggal. Ah waaw, loolu dëggal naa ko kay. Moo koy dëggal. Parce que Sonko li Cheikh Bara wax, xanaa nit ñi Sénégal du ngeen mën a dégg ko. Li ko naqari lépp ci lu mu gis mi ngi génn di ko yéen Sonko xam ngeen ko moom. Lu ko neexut du ko fanaanoo moom. Wax du ko neexut du ko fanaanoo, xam ngeen Sonko. Te li tax sax du ko neex nag, xanaa du gor moom Sonko. Da ko war a neex.
Pourtant
Lu tax mu war koo neex mooy yow boo amee am jomaay.
Waaw.
Yow boo amee am jomaay da ko war a neex. Ndax boo amee sam jomaay, dégg nga, ba nga koy présenté pour def ko président de la République, li Amadou Ba wax ne moom moo leen ko forcé, ba mu leen koy forcé man am naa ay preuve yu wóor ne dañoo bañoon de.
Ñu bañoon?
Waa Pastef.
Ñoo bañoon jomaay.
Dañoo bañ ne jomaay moom duñ ko nangu ndax ñoom ñoo ko gën a placé pour doon candidat.
Ñan ñoo bañoon?
Waa Pastef.
Birame Souleye ak Waa Pastef ñan la?
Waa Pastef. Waa Pastef. Boo fa jógee nga laaj waa Pastef dañoo bañoon.
Yow bañoo woon moom?
Kan man? Waaw, man bañu woon, dëgg la.
Bañoo woon. Waaw.
Man moom bañu Waaw, dafa am ñu bañoon.
Ñan ñoo bañoon?
Waaye ñu bañoon waa Pastef la.
Ñan la?
Te ñoom ñoo ma gën a jege.
Waaw, ñan la?
Te ñoom dañoo jàpp ne ñoo war a doon candidat.
Xanaa du Birame Souleye ak
Waaw, xam nga léegi nit ki li nga koy forcé.
El Malick ak ñoo bañoon, ñoo bañoon.
Waaw, léegi nit ki Waaw, léegi nit ki li nga koy forcé, est-ce que bañu ko? Nit ki li nga koy forcé ndax bañu ko? Yow nit ki bu li nga koy forcé ne ko def ko, da koo bañ. Amadou Ba nee na moom moo leen forcé Jomaay.
Ku wax loolu?
Amadou Ba barki démb wax na ko.
Moo ne Sonko moo leen forcé Diomaye.
Waaw, wax na ko barki démb.
Moom ci forcé bu mel nan la bëgg a wax?
Ah, forcé kay mooy li tax mooy forcé kay li ngay forcé nit dafa bañ, daa ko koo bañoon. Loolu nee na moom moo leen ko forcé.
Ndax du baat bi la juum noonu rek ne
Déedéet, juumut. Man li ma la xam naa ko ba ñuy tànn candidat bi.
Ah.
Kilifa Pastef am na ñu bañ, man li ma la xam naa ko. Sonko di xam nga Sonko ni mu def. Ci misaal loolu maanaam diisoo wut laajut. Amadou Ba wax na ko de, nee na diisoo wut ak ñun laajuñu, moo ñu ko forcé. Nit ñi dañ na ñun ñoo ko forcé, waxuñ lu am. Moom laajuñu, diisoo wut ak ñun ndax ñun moo te moo nu forcé Diomaye. Yàlla xam ne moo nu ko forcé, loolu la wax. Yàlla xam ne moo nu ko forcé.
Amadou Ba daa wane ne kon gis nañ lu leen naqari ci Diomaye.
Non, Amadou Ba moom vraiment wax na wax boo xam ne ku am xel te déglu ko, wax na wax bu maandu, wax boo xam ne bu ko Sonko déggee dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Même bu ko Diomaye déggee itam dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Moom boo ko gisee dafa jaar ci fee yi rek, waaye duggul nag ci parparloo. Waxtaan moom wax dëgg ca la. Daa wax ci ay fee rek.
Amadou moom ku sérieux la vraiment.
Waaw, man de xanaa discours bu njëkk ba daal ba mu génnee ca pare naa alhamdulilah.
Ah.
Ñu ne ko attaqué muy jéem a lay naan li ngeen bëgg duñ ko defee na ba loolu daal mere woon naa ko, waaye discours barki démbam bi moom xaw fu mu ko jëlee, waaye sérieux na torop.
Yéen seen discours mooy ku wax lu leen neex, loolu mooy seen discours bu dëgg.
Déedéet, ñun suñu discours dëgg mooy li neex Sonko.
Ah waaw, lu neex Sonko loolu mooy Lu ko neex rek ak lu mën a dem rek.
Waaw, loolu mooy suñu discours ñun. Lu ko neex rek Waaw, lu neex Sonko rek neex nañ, am na ko neex rek.
Na neex, Na ko neex rek.
Waaw, ñun foofu lañ ne. Waaw, xam nga foofu nag ñun Déet, waa déet.
Maanaam loolu moom. Loolu moom. laaj la buy dellusi ci yow.
Waa léegi noonu Ah.
Lu neex diw rek.
Waaw, xam nga man ku baalix laa, ku baalix laa, ku yor xel
Bu wér a wér passé nga baal mu kàllef nga ko yow.
Waaw kay.
Waaw.
Ba pare yorum xel di xalaat.
Waaw.
Yor sama kër Sonko.
Xel mi kay laa xamut moom lu ma kii waaye.
Waa xel mi kay li ko def mooy.
Déedéet, bu fekkee da nga ne déewul maanaam lu neex diw sàngam.
Waaw.
Loolu kay xalaat amatu ci.
Ah kay, xalaat am na.
Lu neex Ba mu waxee nangam.
Xamul da xalaat am. Xalaat daa jiitu loolu, xamul da xalaat jiitu loolu.
Waaw.
Mooy balaa laa li koy neex di neex.
Waaw.
Da nga koy xalaat, da ngay xalaat ci moom. Xalaat aw doxinam, xalaat aw waxeenam, xalaat aw definam. Ba xam ne lii dëppoo na ak yow saw xalaatin ak saw defin ak saw doxin, nga jël say xalaat nag jébbal ko ay xalaatam.
Ah déet.
Nit déet, nit doo jékki-jékki taj, doo jékki-jékki topp ko.
Passé nga
Ab yonent sax doo jékki-jékki gëm ko te defoo ay tajrib, loolu kenn doo def de.
Ah.
Yonent bi nee na ku ma woo ku ne bis xëy nga indi sikki sàkk ba mu des Babacar. Yonent bi wax na loolu.
Yow yow kay kon noonu nga bëgg a def, amoo benn tajrib bu fekkee nee nga.
Mooy so ah Avant may dugg tajrib naa ko. Keroog bi mu toogee naan musuma lekk dërëmu Sénégal.
Waaw, mais li nga wax nii lii xam-xam da ko nangut ak xel.
Xam-xam nangu na ko kay. Xamul da xam-xam nangu.
Maanaam lu neex diw sàngam, lu neex diw sàngam.
Waaw, xamul da xamul da xam-xam nangu, xam na xam-xam nangu loolu.
Lu ko neex mooy Ah.
Mooy man Sonko avant ma ciy dugg dama koo tajrib. Dama koo tajrib mooy dama koo nattu ni lim ne man musuma lekk dërëmu Sénégal, Mouhamed Mbacke mooy sama seere, ma ne ko waxul dëgg, balaa yàgg danañ ko tëj.
Mohamed Mbacke ba.
Sama rak.
Waaw.
Dañoo toog ñu seetaan ko télé mu ne.